Rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, del seet nañ ci sun càll gi ñu tàmbale woon, muy aqaidul mushabbihati fi ayni shariati al islamiyya. Ñu toll ci sun jotaayu ñetteel. Tey jii nañu fas yéene waxtaane loolu ñuy wax al istiqraar. Al istiqraar nag dañoo wane ne Yàlla dafa sax ca kaw aras. Istiqraar nag làmboon ay maanay luxa sax yu xaw a yéeme moom, yoo xam ne melal ko Yàlla sax dafa xaw a doy waar moom. Waaye ginnaaw dañuy def silsila bu gàtt, wéradi gu loolu wéradi la ñuy waxtaane. Dañ ko def nag ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy wane ne istiqraar moom doonul lu mën a nekk ci Yàlla. Ñaareel bi itam wane ne askan gi ñu koy askan asalafu saalix wérut, mushabbiha yi ñoo ko daan wax. Istiqraar nag kon doonut lu mën a ne, ndax dèjà sax bu ma gàttalee rek, bu ma gàttalee damay wax benn xadis boo xam ne yonent bi moo ko waxoon te bay xaq yi taaliq ca ci al asmaa wa sifaat bi mu ne fa laysa fawqaka shay'un, anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un wa anta al baatinu fa laysa dunaka shay'un. Maanaam wane foofu ne sun borom dara féetewu ko kaw, dara féetewu ko suuf. Bay xaqi taaliq ci daal ni fa ida lam yakun fawqahu shay'un wala dunahu shay'un lam yakun fi makaan. Ne asxaabuna, ne borom xam ahlu sunna ci ay àndandoom tegtaloo nañ ci aaya boobu ne Yàlla nekkul ci béréb. Kon xadis boobu moom dajji na sax jéem ko firee istiqraar. Waaye itam aqida la boo xam ne yaatu na ci wahabiya yi. Ibnu Qayyim wax na ko ca noonu ba boole di ko askan asalafu saalix wa hiya istaqarra. Ay te taalibi wahabi itam ginnaaw dañoo amuk taalibi topp nañ ci seeni sëriñ, yaatu na lool ci seen bind yi. Ku ci mel ne Usaymin ci misaal la, dama joxe misaal ngir mu gàtt. Ba demee ci Majmuul Fatawa xaaju juróom-ñetteel bi page 318, da ngay gis muy wax ne maana al istiwa istiqraar la. Kon te tey du ñem ci di ko wax, waaye dañuy wax ne dañuy dégg alxuraan sunna ci ni ko asalafu saalix dégg woon, muy di indi ay aathaar di ko jéem a askan asalafu saalix. Istiqraar googu ñuy wax, askan gi ñu koy askan asalafu saalix nag wérut. Sanad yi dafa am problème yi ñuy askan Ibnu Abbas. Ibnu Abbas lañ koy askan. Sanad bi alkalbi mi ngi ci sanad bi ak ñeneen. Boo demee ci al asmaa wa sifaat bay xaqi tadaif na leen asar yooyu ñu jéem a askan asalafu saalix. Bay xaqi wax na ne te ànd ak ne sax bu fekkoonte ne wér na itam mu ixtimaal la neen, ndax bay xaqi neen wa qad qaala fi mawdiin axar bi hada al isnaadi istawa ala al arshi yaqulu istaqarra amruhu, maanaam mbirum Yàlla moo sax moo istiqraar, waaye du Yàlla. Am na ci beneen bu ñëwee noonu, waaye teewut ginnaaw ñoom dañoo bëgg a saxal la neen, dañuy bàyyi loola, donte même sanad ba ñuy saxale istiqarra ci salaf moo saxal la neen itam, dañuy bàyyi booba saxal bañ bëgg a saxal, waaye benn da ciy wérut sax nag. Moo tax bay xaq yi daan ne wa Abu Salih hada walkalbiyu wa Muhammad ibnu Marwan kulluhum matrukun inda ahli alilmi bilxadis laa yaxtajuuna bi cheyin min riwayatihim li kasrati almanakiri fiha wa zuhuri alkadibi minhum fi riwayatihim. Ñi nga xam ne ñoo nettali istiqraar jëme ko ci asalafu saalih, ñoom ñëpp fa ña nga xam ne ñoo xam xadis dañu leen a bàyyi ngir seeni xadis dafa bari ay manakiir, waaye ay fen tamit dajaa feeñ. Kon ñii ñoo leen di nettalil ne asalafu saalih doon nañ wax ne istawa maanaahu istiqraar la, ñu daal di koy gëm. Li wér ba wóor mooy aqida karraam yi lañ jël. Boo demee ci Ash-Shahrastani ci Milal wan Nihal, da ngay gis mu ne nassa Abu Abdillahi ala anna macbudahu ala al arshi istiqraaran. Nassa Abu Abdillahi ala anna macbudahu ala al arshi istiqraaran, ala al arshi istiqraar. Nga gis ne kon da doon wax ne kilifa karaam yi muy Abu Abdillahi ibnu Karram da doon wax ne kami jaamu moom yàllaam ma nga ci kaw aras te dafaa def istiqraar. Kon aqida karaam yi ak mushabbiha yi moom la ñuy jël ba bëgg ko askan asalafu saalix te seen yoon néew ci.
Ahlu sunna fasuñu loolu. Ahlu sunna lañ fas mooy istiqraar munta am ci Yàlla. Moo tax boo demee ci alxaafidul Bayhaqi ci al i'tiqaad nee na wa fil jumlati yajibu an yu'lama anna istiwaa Allahi subhanahu wa taala laysa bistiwaa i'tidaalin an i'wijaajin, laysa bistiwaa i'tidaalin an i'wijaajin wala istiqraarin fi makaan. Istiqraar boo demee ci alxaafid Ibnu Xajar al Asqalaani toxal na ci Ibnu Rushd ci Sharh al-Utbiyya mu ne walaysa al arshu bi mawdi'i istiqraarillahi tabaraka wa taala. Kon loolu du aqida bu ahlu sunna, aqida bu mushabbiha yi la, karraami yi ñoo ko daan wax, wahabi yi ñëw jël ko boole bëgg ko askan as-salafu saalih, te seen yoon niw ci sanad yi askan saxaaba yi wérut. Ñañ ko doon jéem askan itam doonul ñoo xam ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko waxaat ginnaaw as-salafu saalih, ñooñu du ñuy delluwaay, ku ci mel ni Kalbi la. Te Yazid Ibnu Haruna nee na wa galaba alayhi nisyaan, te Abu Xaatim sax nee na annaasu mujmiuuna ala tarki xadisihi, ñi ñi dëppoo nañ ci bàyyi xadisu Kalabi. Am na sax ñu koy tuumaal sax lu mel ne ak kéefar. Boo demee ci tarjumaam ci Ibnu Xajar da nga gis mu naa am na ñu ne yatakallamu bi shay'in man takallama bihi kafara, dana wax mbir yoo xam ne ku ko wax rek yéefar nga. Nee nañ ñëw na ci itam ñu ne Amr Ibnu al-Ala nee na ashhadu anna al-kalbiya kaafirun, maa ngi seere ne kalbi yéefar la. Wax nañ ci moom yu baree bari, boo demee ci tarjumaam ci tahzibu tahzib da nga cey gis yoo xam ne sax day daw yaram. Jaabir wax na ne fa kaana wallahi kazzaban, fenkat la woon, ak yeneen ak yeneen yu bari yu ñu wax ci kalbi mi nga xam ne moom buñ léeg-léeg buñ jaaxlee buñ gisul ko wax moom la ñu wax ne moo ko wax moom kalbi. Waaye bu ko waxoon itam kalbi moom du delluwaay, te mën naa ko gën a yaatal sax, damay gàttal rek. Wala ñu wax la muqaatil moom itam xeet yooyu la. Boo demee ci tarjumaam dañ lay wax ne la Isxaaq Ibnu Ibrahim al-Hanzali mooy Ibnu Rahawayh nee na génn nañ Xuraasaan, am na ñetti nit ñoo xam ne ñi dañ leen di génne Xuraasaan, te ñu mel ni ñoom ci biddaa mësta am, ñu mel ni ñoom ci biddaa ak mën a fen mësta am, lam yakun lahum nadirun yaani fil bidaati wal kadibi. Ñett ñooñ ñooy ñan? Kenn ki mooy Jahmu, kenn ki mooy Muqaatil mi gaa yi dellu ci mbirum istiqraar, ak Umar Ibnu Subh. Ñett ñi mooy ñi xam ne dañu génn Xuraasaan ngir topp guñ topp biddaa ak mën guñ mën a fen. Te mën naa ci gën a yaatal, waaye li ma wax doy na. Kon moo tax Xaarija dafa daan wax naa man bu ma jekkoon Muqaatil ci béréb boo xam ne kenn gisuñu danaa ko rey. Am na ñeneen ñu wax ci moom yeneen, am na ñeneen ñu wax ci moom yeneen. Kon ñii ñooy delluwaay yi gaa yi. Ibnu Hibbaan nee na ci yahuud yi ak nasaraan yi la daan jële xam-xamu alquran, maanaam daan jël ci yahuud yi ak nasaraan yi xam-xamu alquran boo xam ne daa dëppoo seeni téere. Nee na daan nuróole Yàlla ak mbindeef, te daan fen tamit boole ci. Kon wahaabi yi fen ñi nga xam ne duñu wax dëgg, mujassima yi karraam yi ñooy seeni delluwaay. Sanad yi ñi askan asalaf saalih bay xaqiqa daif na ko. Kon lii mooy aqiida wahaabi yi, bokkut ak bopp ahlu sunna. Ñu yemandi fii balaa gën a gudd, tey sax mel na ne xaw nañoo guddal. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.